Bismillah, alhamdulillah. Kon bu dee laaju mbokk moomu doon wax naan dafa am kum jubóoloon ba mu yàgg seytaane tàmbalee dox seen diggante, kon kooku moom waxtaan baaloonte ak gindikonte. Mën naa am nit ki nga jàpp ne dalaa jàppal dara, fekk jàppaloo la dara sax. Mi ngi noonu. Ba ci tege bu dee ñaan nag mooy ñaanal leen seen bopp. Mooy yow boo julleetee, nit ñu bari bu ñee ñaan rek pour ñoom daal pour ñu am ak ñaan dañoo war a dem ci diw sàngam mu ñaanal leen. Ñu bari ndeysaan dañoo xeeb seen bopp, xeeb seeni waajur. Waaw, moo tax ñaankat yi bari lool, ndax nit ñi dañoo soxla ko leen ñaanal. Moo tax ñaankat yi bari lool di lekk seenum xaalis rek, te xamuñ ne yow sa jëmmi bopp ji suñ borom tabaaraka wa taala nee na jege naa la, boo amee loo may ñaan ñaan ma. Isa saalaka ibaadi anni fa inni qarib ujibu daawata daa isa daan. Waaye nit ñi daal loolu ñoru leen. Suñ borom nee na yonent bi nit ñi ko am yitte ci man nee leen man ubbi naa, man du ma fatu xaaju guddeeg heure bu mën a doon, nañ toroxlu ñaan ma nangul leen. Waaye nit ñi bëgguñu lool, liñ bëgg mooy dem di fay xaalis ñu leen di ñaanal. Buñ demee bay joxe xaalis it dañuy tëb seen ndey ak seen baay. Waaw, pour ñoom daal seen ndey ak seen baay am na keneen ku leen dàq ñaan, dem ca kooka. Ndeysaan ci kon kii maa la di kon del ñaanal sa bopp, sa diggante sa borom kenn doxu fi, del ñaan. Booy wut ñaani ngay dem ci nit ñu baax ñi, ci nit ñu baax ñi, sëriñu daara bi, ki nga yaakaar ci moom barke, ndax fonk na jaamu Yàlla, fonk jàkk, fonk nangam, ndax man kat damaa nekk ci nangam, bëgg nga ñaanal ma. Mi ngi noonu, naka noonu sa ndey ak sa baay. Waaye nit ñi xeeb nañ ñii ñëpp, liñ jàpp ne daal mooy dañuy wër, ñuy wër di publicité naan damay ñaan lii, damay ñaan nangam, ñoom lañ taamu. Wala ñoom it ñoo tax dañuy gën a am xaalis rek, macha allah. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na ndax ginaar, ay kiy yar ginaar dana ci génne asaka? Tontu li mooy déedéet. Asaka moom defe naa yiñ ciy génne yuñ takk la, xar ak bëy, nag ak gileem, amul leneen lu ñuy génne asaka ci xeeti jur yi. Kon ginaar du juru kër. Waaw, ginaar duñ ko wax, duñ ko limaale ci juru kër yi, mbay ma la nag. Kon ginaar boo yoroon poulailler buy def 2000 ginaar it, kenn du la wax ne la boo dugalee 2000 ginaar da ngay génne 100 ginaar wala 50 ginaar, déedéet. Xaalis ba nga cee jëlee nag, boo liggéeyee ba mu am at, xaalis ba nga jot a denc, kooku moom asakay xaalis lay tudd, kon du asakay ginaar. Bu dee beneen laaj bi nee na yëgle ci jàkka dafa xaraam, yonante bi ci boppam moo ko tere, te wut boo demee Ndakaaru ak yenn bare bi bari na fa lool, te tàggeeg lépp ci jàkka ja lañ koy def. Loolu nag ak réer ak ñàkk xam rôlu jàkka, ak bu fekkee jàkka ji ñi ko yor jiite ko xamuñ dara ci diine, lu leen neex rek la ñuy def. Bu fekkee beneen laaj bi nee na ndax nit ki sañ naa waqafle lu mel ne am mbaar, nekk daa yor kër daal, kër ga am na am mbaar, ma ne sama mbaar mi def naa ko ci yoonu Yàlla. Waaw, xanaa dafa am waqafle ci jëmmu, am waqafle ci njariñ. Bu fekkee dafa am njariñ lu fa nekk, ni ki mbaar ma daal waxtu saa yu julli jotee daa am nit ñi dañ fay ñëw di julli, njariñ la fa nekk man ko ko waqafle, mooy def naa ko ci yoonu Yàlla, ku bëgg a julli na ñëw jullee fi. Amaa jimmi xottu mbaar mi loolu mënoo ko waxule, ndax mbaar mi dafa ànd ak suuf te kenn mënta ñëw di dagg mbaar mi di ko yóbbu. Te waa ji bis boo génnee àdduna ay coow doo nga fi bàyyi, génn àdduna bàyyi fi kër goo xam ne am mbaara fa nekk, ñu bëgg a xaajale diggante kër gi ak mbaar mi. Déedéet, suuf si ñi ko moom ñoo moom suuf si mbaar mi nekk. Kon xëy na li fekk ngay dund daal, xëy na heure bu njariñ li mooy heure bu ku bëgg a fanaan xëy na mën fee ñëw, wala ku bëgg a julli wala nangam. Kon booy wax da ngay waxafle loo xam ne mën nga koo yëkkati joxe, waaye loo xam ne mënoo koo dagg ci kër gi di ko joxe, loolu mënoo ko waxafle, loolu mënta nekk. Ndax ak këru la mu mënoo ca dagg benn néeg ne néeg bi dama ko def waxafle, boo liggéey bu ñuy miraas kenn du xam nooy def, ndax mënuñoo génne ab simple néeg di ko génne. Fekkoon ne kër gu yaatu la, nga ne kër gi xaaj bi boo ma ko xaajee ci digg bi, benn xaaj bi def naa ko ci yoon Yàlla, kooku mën nañ koo dagg ne lii la borom ko waxafle woon, lii kat mënees na fay tabax daara wala jàkka wala fu nit ñi di fanaan wala nangam. Waaye nag mënoo jël lu tuuti loo xam ne mënuñu koo daggee ci kër gi, ab simple mbaar mënuñu koo daggee ci ak kër, loolu mënuñu koo daggee ci ak kër, wala boog bu ñu ko daggee du am njariñ. Kon xëy na njariñ la daal, nga ne daal may naa nit ñi, def naa ci yoonu Yàlla, ku bëgg a def nanga mën na ko fay def. Ah, boo demee ba faatu nag, su ko defee njaboot gi moom ñooy moom jëmmi kër gi yëpp, ñoo koy miiraas mu yem foofa. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj nee na góor goo xam ne dafa takkoon ab juróomeel ba am ci ak njaboot, bu génnee àdduna lan mooy miiraasu njaboot ga? Waaw, dañuy xool bu fekkee ne ba muy takk juróomeel ba wala juróom benneel jëm kaw, bu fekkee wóoroon na ko ne lii dañ koy tere, ndaw si moom it, ndaw si sax maa daal ko duñ ab sart, mooy daal am na ay preuve yu wane ne moom mi xamoon na ne juróomeel bii sariya da koy tere, nga ne defu ko ci réer.
Kon kooku su boobaa moom lay àtteem ndey ja mooy àttee doom ja rek, mooy moom dañuy wàññi ñeente yi rek ak seeni doom ñu defal leen miraas. Amaa nag bu fekkee amuñ ay preuve yi wane ne kii kat xamoon na ne lii dañ koy tere. Moo tax jigéen ji ñuy takk moom it am na ci responsable ak kilifa ya koy maye. Loolu nag kilifa yi ñoo ci gën a doy waar moom. Nan la ñuy ñëwee di takk sa mag wala sa doom joo xam ne xam nga ne ab juróomeel lay doon, nga ne ceel la, nga ne ceel la. Loolu musiba, loolu nit ki da koy layoo bis penc, da koy layoo, da koy layoo. Wala sa yaay juñ bëgg a takk te yow yaay doomam te responsable nga, bul nang mukk muy nekk ab juróomeel, ndax sariya da koy tere. Mi ngi noonu. Kon nag bu fekkee ne kee moom xamoon na ko, xamoon na ne ñeenti yi la sariya yemlu, mu weesu ko, ah la mu weesu loolu moom duggut ci biir ligne bi. Mi ngi mel ne rek ñuy football, mi ngi mel ne ñuy football. Benn waaye dégg naa mu koy wax ci internet bi, wax na waaw doomi njaalo lu tax du donn, ndax doom la comme doomu yëpp nangam. Ma ne ko bu dee doom la comme doomu yëpp te kat ki koy wax boo ne ko ah yow est-ce que bëgg nga koo doon, mun la déedéet. Boo est-ce que sa baay bëgg nga mu doon ko, mun la déedéet. Est-ce que boo sañoon danga ko am? Ñi ko am ñëpp dañ ko am ci njuumte, maanaam tey ñu ko, buñ sañoon kenn du ko am, gënut. Jimmi doom ji nag moom doom la, maanaam nit la koo xam ne bu jaamoo Yàlla, Yàlla fay ko, nit la ko kenn waxu ko dara, moom deful dara. Waaye nag dafa juddoowut ci biir loi bi. Ñu bari dañ ci am jafe-jafe, ah moom lu ci yoonam, lu ci yoonam, moom kenn waxu ko dara de, moom amul problème. Léegi loolu misaal mi yomb na, ñëwal misaal ko ci àdduna rek, misaal ko ci àdduna. Kon doom jooju kenn dox naa ay du dem àjjanaak du def nangam ak loolu moom wérul. Dem àjjanaak dem sawara loolu kooku mi ngi aju ci jëf. Même yow mi juddoo ci yoon, boo jëfut doo dugg àjjana. Kon sa juddu bi amuloo la benn njariñ, bu fekkee jëfoo amul benn njariñ. Mi ngi noonu. Kon fii ci àdduna, demal ca football ba ci misaal, demal ca football ba. Bu fekkee ne dañoo wax ne football bi kat ngir bii, ngir ñu mën a wax ne lii bii la, nii lay mel ak nii ak nii ak nii. Ci misaal li ñu tuddee hors-jeu, hors-jeu. Kon attaquant bi bu dugalee bii, xam nga dugal na de, dugal bii mooy jël bal dugal ko ci ñaar, dugal ko ci caax yi, xam nga loolu dong mooy bii. Waaye bu fekkee waa ji da koo def ba noppi nag ñu ne ko da nga hors-jeu, maanaam yow yoon wi nga jaar ba dugal bii bi, yoon woo dañoo wax ne baaxut, xam nga dugal na, est-ce que boobu danañ ko waññiwaale bu match bi jeexee? Déedéet, mooy doomi jaalo rek. Moo tax am na ñu koy tudde sax hors-jeu. Hors-jeu mooy dañoo wax ne doom day nii lañ koy amee, da ngay takk jigéen gi joxe can sëy ak moom, doom ji juddu ci nii. Bu fekkee yow tëkkoo ba am doom, mooy mi ngi mel ne match bi tàmbaleegut, yow nga dugal. Est-ce que loolu dañ ko wàññiwaale? Maanaam joueur yi bu ñu dugg ci terrain bi noonu di def échauffement di tàngulu, waaw, nga daal di jël bii bi rek daal koy dugal ci camp yi ñee, bu match bi jeexee est-ce que sa bii boobu danañ ko wàññiwaale? Kenn du ko wàññiwaale, ndax fi nga ko dugalee moo baaxut. Waxuñu ne doom ja daa baaxut. Kon loolu lu takk-takk bu mat a bàyyi xel la. Wala football ngeen ba 90 minutes di jeex, temps additionnel bi jeex, arbitre soufflé wane ne match bi jeex na, fekk yaa ngi jege kaay, nga daal di koy dóor mu dugg, est-ce que danañ ko wàññiwaale? Loolu mooy miraas rek. Mooy buñ dee bay miraas doom joo xam ne moom bii hors-jeu la, wala bii boo xam ne fekk na match bi tàmbaleegut, wala fekk na match bi jeex, kooku moom la, loolu lañ ko considéré. Moo tax bu ñuy séddale dañaa ko yow kat règlement bi lim tëraloon, yow bii boo xam ne hors-jeu nga, yow biñ lay dugal fekk na match bi tàmbaleegut. Kon noonu dong la demee. Loola tax ñu ne du doon. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Maa jëmmi doom ji nag kenn du ko wax ne ko yow sobe nga, wala da ngaa bon, wala da ngaa def nii, wala doo texe, wala nangam. Déedéet, loolu moom loolu wérut. Moo tax doom jooju kenn du ko xas, moom deful dara. Ñaari mukallaf ñoo def, Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nee na ku bëgg a saafara ràgg-ràgg yi nekk ci xol nu muy def? Ah, loolu de moom dafa nekk lu yaatoo yaatoo yaatu. Xam naa jamono, xam naa la ca jiitu mooy bu fekkoon ne xam nga sëriñ bu mat ab sëriñ boo xam ne day tërbiyaa, waxuma nag koo xam da nga koy topp rek di ko jox xaalis muy lekk kese ngeen di naxante, wala boog moom ci bopp muy naxaate di wane ay jikko yu nekkul ci moom. Sëriñu tërbiya loolu la daa jariñ, mooy nit ki day yëg ci bopp ne moom mii bari na ay tappale, bari na dafa rëy, day ngistal, day def nangam, mu bàyyi lépp dem ca moom. Su ko def sëriñ bi di ko digal, di ko jox ay wérd, di ko julliloo, di ko defloo ay mbir yu baax, teg ko ci yoonu yonent bi sala yonent bi li mu doon yoon moom tegoon saxaaba yi ba saxaaba yi mujj gën ñëpp. Sëriñ boobu noonu la lay def, di dindi ci yow jikko yooyu am dañ. Ni nga xam ne docteur bi mën na ko di la defal ay traitement ba bañ xëy suba ñu xool ne feebar bi nekkatul ci yow. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon def, yonent ya daa ko def, saxaaba ya doon ko ci ñoom, mu ñëw ba ci mboolem ñi nga xam ne ay kilifa lañu yoo xam ne ay sëriñ yu tarbiya la. Au moins sëriñu aada nag boo xam ne baayam daa nekkoon sëriñ faatu rek mu nekk sëriñ, kooku nekkul ne day matale charte sëriñ moom. Ah, bi ci tege nag mooy nga xam ko rek.
Li am na téere lu mel ne Masaalikul Jinaan, boo ko jàngee sëriñ bi jàngale na ko bunt boo xam ne day jàngale xeetu ràgg-ràggi xol yooyu ak bu ci nekk noo koy jéem a saafaraa. Léeg-léeg nag faj sa bopp da dul yomb, mooy di moytu rek, di moytu loo man. Bu sa xol bi yëgee ne kii dama koo iñaane oto bi mu yore, nga forcer sa xol bi, waaw, wala nga toog ñaanal ko suñ borom kii oto bi Yàlla na nga ko ci defal barke nangam, ñaanal ko ngir contre loolu. Ak it foo toll di ñaan Yàlla, suñ borom de man lii ma yëg sama xol bi mu mel ak iñaan la wala mel na ak nangam la, Yàlla nag ma ko dindil. Ndax Alxuraan dana wa min sharri xaasidin iza xasada, ki iñaan bu demee ba nga xam ne kiñaan nga ma ngay feeñ, ma ngay fës, kooku la koy lor. Waaye bu fekkee dafa nekk ci moom mu xam ne lii bëgg ko, jikko ju baaxul la, Yàlla mën na ko defal sutura. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi nee na moom léeg-léeg timis ak gee da koy fekk ci oto, muy laaj nu muy def. Waaw, bu fekkee ne booy wàcc, maanaam ba ngay àgg fa nga jëm dana fekk fajar lu jota, kon heure boo àggee rek mën ngaa julli timis julli gee, ndax timis ak gee waxtoom dafa gudd, li fekk fajar jotagut waxtoom jeexagut. Ci misaal, yow booy àgg fa ngay jëm daal ay une heure lay doon wala 2 heures wala 3 heures, kon heure bu àggee rek mën ngaa julli timis ak gee. Bu fekkee tamit avant ngay départ dana fekk timis jot, avant ngay départ ngay dugg ci oto bi, kon nag mën ngaa julli timis julli waale gee doo ko dugg ci oto bi. Bu fekkee oto bi day escale it, mën ngaa escale ci yoonu julli. Bu fekkee nag bi ngay dugg ci oto bi timis jotagut, timis yoon wi la la fekk te bala ngaa wàcc fajar dana jot, kon mën ngaa jullee ci biir oto bi. Kon booy dem da nga yóbbaale sam njàpp rek jullee ci biir oto bi kem ni nga mane. Waaye sujjóot yi nag da nga koy junj ci suuf, doo ko mën a junj ci biir oto bi, ci suuf ci bitti, ci suuf si rek ci àll bi foofu ngay junj sujjóot yi. Te fekk nag mu nekk nag loo xam ne ngànt lay doon, waaye waxuñu nag loo xam ne yow yaa koy tey di ko def di faat ay waxtu muy dem rek nag. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne jumaa joo xam ne imaam ji dafa mënta xutba daal, xëy na maanaam dafa mage comme ne ko mbokk mi laaje, kooku de la ñu war a def mooy wut imaam ju mën a xutba mën a jiite. Waaye kii xutba kee jiite moom, mu dee ci mazhab bi dañaan kii xutba rek moo mën a jiite, kii jiite moo mën a xutba, lu dul ngànt am na. Ngànt mooy imaam ji xutba ba noppi feebar mënta jiite, kon kooku mën nañu jël ñeen rek ci ñi teewoon xutba bi, ku mën a jiite mu jiite. Ama bu dee imaam ji mi ngi fi dara jotu ko, kon moo war a xutba war a jiite. Waaw, kon nag yenn jàkkee moom dañu am problème yu rëy, mooy imaam jox dañ koy bàyyi mu màggat, léeg-léeg day nekk di juum, kenn du ko remplacer, léeg-léeg du mën a jàng sax Alxuraan ju wér, nu ko neex lay jànge, ñu rus ko rek ne ci Yàlla. Waaw, wax dëgg Yàlla su ko defee nag seeni julli di yàqu rek. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tegee, mbokk mi laaj ne am na ñoo xam ne buñ ñëwee ci jàkka ji fekk fajar rawu leen, buñ jullee suba ba noppi dañuy fay fajar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo demee ci téere bokk na ci waxtu wi ñuy teree naafila mooy bi nga jullee fajar ba noppi, foofu amatul naafila, dañoo bokk ci waxtu yi ñu koy teree. Kon julli suba ba noppi di jóg di fay ñàkk xam la. Kon boo jullee suba ba àggal da ngay bàyyi ba jant bi fenk ba yëkkatiku nga doog a fay fajar, ni ko ay 8 heures, 8 heures demi, 9 heures, 9 heures demi, 10 heures, 10 heures demi, 11 heures ba midi. Waaw, li fekk tisbaar jotul rek mën ngaa fay ñaari rakkay fajar. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nee na dafa yor photo kilifa ku baax, moom sax Cheikh Ahmadou Bamba la tudd, daa mel ne. Nee na photo ba nag dafa dem ba nar a yàqu daal, wala boog mu yàqu, xamul nu mu koy def. Waaw, bu fekkee ne manees na koo gas suul baax na, boo ko mënut mën ko koo lakk, ñaari boo ci def baax na. Lépp lu ñu wormaal rek si Alxuraan noonu la mel. Boo yoree Alxuraan mu daggatoo nar a tasaaroo, gasal ba mu xóot nga suul, wala boog bu dee mënoo ko nga taal ko ba këy de tàkk ba defub dóom, nga xam ne kooku moom mënta keeti dara incha allah. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne xëy na daal mësta jaar ci sëy, dafa téye boppam ba Yàlla dogal mu faatu, lan la ko Yàlla dencal? Kooku kon waroo ko yemale ci jigéen rek, neel rek nit, neel nit rek, ndax moo góor ñooyam rek. Dafa bokk ci booy jàng saar wa Yàlla di tudde jullit ñi, mooy jullit ñi dëgg-dëgg, am na saar wu leen Yàlla tudde, waaw, les musulmans wala boog les croyants, les musulmans sax les croyants lay doon, mooy al muminuun, qad aflaha al muminuun la tàmbalee. Suñ borom bi muy leeral dana jullit ñi de moom texe nañ, jullit ñi de raw nañu, jullit ñi de rëcc nañu, jullit ñi de moom seen maqaama kawe na. Ñu ne ko ñan ñooy jullit ñi? Mu mel ne dañ ko laaj, mu tàmbale di lim. Ba muy lim nekk nee na walladina hum li furujihim xaafiduuna illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum gayru malumin. Ba muy lim jikko ya nee na bokk na ci jikkoy jullit ñii may wax, ñi nga xam ne texe nañu, raw nañu, seen mbir baax na, defaru nañu. Nee na mooy koo xam ne dafa téye boppam ba du wut bànneex ci kenn Xanaa bokk muy jëkkëram wala muy jabaram. Kon daal loolu la leen Yàlla denc. Yàlla annoncé na xibaar bu neex ci ñooñu, ne ñooñu bokk nañ ci ñi mën a tuddee ñu gëm. Màndargam gëm mooy téye sa bopp ba doo mooy Yàlla. Boo demee ba nam ma joteeg jigéen wala kaf ak moom wala nangam, na fekk kooku nekk sa jabar, wala bu dee jigéen na kooku nekk jëkkëram. Wallahu taala a'lamu sawaab.